أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Al Axdariyu. Tey mu nekk suñu bindub 65. Ñu ci ànd seen mbokk taalibi Cheikh Amary Niang. Leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. Lu téere bi ne wa ida saha, bu fekk lu téere bi ne wa ida saha ani sujudi, bu fekkee ne maamum bi dafa jamaj ba sujjootul, ilimaan day sujjoot mu juum sujjootul, aw zuuxima wala ñu tànc ko ba amul fu mu sujjoot, aw naasa wala mu dajjantu nelaw nelaw yu dul yàq njàpp, xataa qaamal imaamu ba ilimaan jóg taxaw, ila rakaatin uxra jëm ci beneen rakaa. Maamum bi dafa jamaj sujjootul wala ñu tànc ko wala mu dajjantu ba ilimaan pare ci sujjoot boobu jóg taxaw jëm ci beneen rakaa bu bokkul ak bi maamum bi manqué ab sujjoot. Bu nan la maamum bi di def? Mu ne maamum bi sajada na daal di sujjoot sujjoot booba, in tamia fi idrakil imaami, bu fekkee ne yaakaar na ne mën naa dab ilimaan qabla aqdi rukuuci, la njëkk muy fas rukuu ba ca rakaa boobu mu nekk. Bu fekkee ne maamum bi jàpp na ne kat ilimaan kat rakaa bee mu nekk balaa muy rukuu bay sigg ci rukuu ba mën naa fee sujjóot sujjóot yi ma raw, moo xam benn la moo xam ñaar la, dem dabi ilimaan, bu boobaa na ko def. Wa illaa, bu fekkee ne yaakaar na ne nag loolu xaju fi, boobaa tarakahu, na bàyyi sujjóot ba, wa tabia al imaama, mu topp ilimaan ja, wa qada rakaatan uxra, mu fay beneen rakaa aydan ba tey. Bu ko defee kon am na rakaa bu yàqu ci julli ga ndax manki na sujjóot. Bu ko defee bu boobaa rakaa boobu faaw bu paree rek daf koy fay, comme niñ ko waxee woon ca bind ba jiitu. Bu ko defee nag waxay su qadar rakaata, saa yu fayee rakaa, mooy saa yu fekkee ne mënta dabaat ilimaan ba tax mu bàyyi sujjóot ba wala rukuu ba, nga xam ne daa war a fay rakaa, bu fayee rakaa fala sujuda alayhi, sujjóot du ko war. Def na luy waral sujjóot waaye du sujjóot. Li tax mooy ba muy def lay waral sujjóot mu ngi ànd ak ilimaan, ilimaan gàddul ko ko, am na dollentu ko am ndax rakaa ba mu wàcc, waaye ilimaan gàddul na ko lool, moo tax bu paree bu fayee rakaa du sujjóot dara. Illa an yakuna shakkan, lu dul mu nekk di sikk sàkka fi rukuu yi, ca rukuu ba, awi sujudi wala sujjóot ba. Bu fekkee ne kii moom day sikk sàkk man rukuu naa ànd ak ilimaan wala rukuuma, wala muy sikk sàkk ndax sujjóot naa ànd ak ilimaan wala sujjóotuma, bu boobaa dañ naan ko jàppal ne rukuu, jàppal ne sujjóotoo, bu fekkee ne ci sujjóot la. Bu ko defee kon bu fekkee ne rukuu la, mu jàpp ne mën na fee rukuu dab ilimaan balaa muy siggi ci ñaareelu sujjóot bi, bu boobaa day rukuu dem dabi ilimaan. Waaye nag jàppal ne am na luy des ci boppam, mooy bu fekkee ne rukuuoon naa nag kon ndollent mën naa am. Bu fekkee ne sujjóot la woon, ñu ne ko léegi sujjóotal dab ilimaan balaa muy siggi ca rukuu bële, boo ko mënee. Boo ko mënul nag nga bàyyi fi sujjóot bi dem ànd ak ilimaan. Bu fekkee ne léegi sujjóot na dab ilimaan, dana am lu des ci boppam, mooy bu fekkee ne man njëkkoon naa sujjóot nag kon dolli naa beneen sujjóot, dégg nga. Kon loolu mooy bu fekkee sujjóot na. Waaye bu fekkee sujjóotul nag, wala bu fekkee rukuuxul ndax xaju fi, mu dem ànd ak ilimaan, bu boobaa bu fayee rakaa ba pare dina am leneen lu des ci boppam, mooy bu fekkee ne rukuuxoon naa kon fay rakaa bi warul woon, bu fekkee ne sujjóotoon naa fay rakaa bi warul woon, kon am na ndollent gu des ci boppam mu koy sikk sàkka, bu boobaa loola tax day sujjóot ba'da salaam. Bu ko defee kon mbokk yi foofu la ñu yem ak yéen. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.